Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu wóolu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله. Kon ñu dooree suñu kàddu ci turu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni lu ñu dooree ci turam yi mu barkeel ko. Di julli sëlmal ci suñu sang bu tedd bi, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal mucc ak xéewal, waaye di ñaanal itam gaa ña ko toppoon, ñuy saxaabay ridwanullahi alayhim. Yal na Yàlla sa mbaxtal yiw yi ci seen kaw. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bi lislaam, di nuyu bu waa aljana, nuyu bi nga xamante ni bu ñu xamoon lu muy firi ak lu muy jariñ, duñu romb nit ki ne ko diw wala bonjour, mais bu dee ngoon la itam duñ ko ne bonsoir, waaye dañ naan ko asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Muy jaami Yàlla, yërmandeem ak barkeem. Kon Yàlla na jàmm nekk si yéen ak ci àdduna sépp. Mbokk yi, ñu amati mbégte ak kontante di ànd ak yéen ba tey ci suñu tomb waxtaan bi ñu duppee sifatul mar'a fil islam, les qualités des femmes dans l'islam. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu xamee fi islam jëlee jigéenu jullit, ginnaaw ba ñu xamee fi islam jëlee jigéen, teral ko, may ko itam liberté, waaye yemu ca, ndax dafa digal képp kuy doomu aadama mu rafetal jëmale ci jëmm ji ñu duppee jigéen. Moo tax ci noonu islam bàyyiwul jigéen mu mel nu ko neex wala muy doxee ci société bi nu ko neex, mais daf ko tànnal ay qualité yoo xamante ni moom la jigéen bi war a meloo ngir ñu mën ko respecter, ngir mu bañ a tumuranke comme ni mu tumuranke woon avant islam, comme mu bañ a dund comme ni mu dundee avant islam. Waaye pour ñu respecter ko, islam tànnal ko ay caractéristiques, ay moral mu sopp ci jigéenu jullit bi mu meloo ko ngir mu mën a baax ba baaxal société, ngir mu mën a defaru ba defar société, ndax xam nga ne jigéen mooy àdduna. Moo tax mbokk yi, jigéen ñi bari nañu lool, waaye noonu la ñu wutewee, ndax ñii dañoo fonk seen diine, di jàng ak a pratiquer, maanaam di jëfe, ñii di woote woo gëm Yàlla te duñ ko jëfee. Ndax gëm Yàlla mbokk yi ci xol lay nekk, waaye ay cër ñoo koy jëfee di ko firnde. Kon dina baax lool bu ñu xamee yan qualité, yan jikko la islam sopp ci jigéenu jullit bi mu jikko woo ko. Mbokk yi, bi ci njëkk moo nekk xubbullahi taala wa xubbu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, mu bëgg Yàlla subhanahu wa taala ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, xam naa dina am ñu wax ni mais Yàlla ak yonentam ñëpp ko bëgg, waaye mbokk yi, bëgg Yàlla ak yonentam li koy firndeel mooy topp lépp luy seen ndigal, moo xam mu neex la wala mu naqari la, waaye nga bàyyi lépp luñ la tere, moo xam arrangé na la wala déet, saa nga teg ci mais, ndax mais moom fu mu dugg rek yàq fa. Waaye danga war a topp ndigalu borom bi subhanahu wa taala ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mbokk yi, benn borom xam-xam bu ñuy wax Ibnul Qayyim dafay définir, du ñu wax lan mooy mbëggeel. Boo bëggee dara wala nga bëgg nit, naka ngay mel? Mu ne fal mahibba shajaratun fil qalb, uruquha azillu lil mahbub, wa saaquha maarifatuhu, wa agsaanuha xashyatuhu, wa waraquha alxayaau minhu, wa samaratuha taatuhu. Nee na mbëggeel benn garab la goo xamante ni ci xol lay sax. Reen yi dañoo war a nekk wàccee sa bopp, toroxlu ngir ki nga bëgg. Maanaam yow jigéenu jullit bi, bu dee da nga bëgg borom bi subhanahu wa taala ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, da nga war a wàccee sa bopp, suufee sa bopp, toroxlu, xam ne jaam dong nga, da nga war a jëfee seen ndigal. Mu ne rasinu garab yooyu de dafa war a nekk xam bi nga war a xam ki nga bëgg. Mu ne kon loolu day firndeel ni yow jigéenu jullit bi da nga war a jàng sa diine ngir nga mën ko xam te di ko jëfe. Mu ne branche garab googu mooy ragal Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ki nga bëgg danga ko war a ragal, jox ko benn, jox ko cër. Kon jigéeni jullit bi waroo am fit, waroo ñeme bàkkaar, waroo nekk kuy punkarewu di yéegal boppam di wane naka nga mel, mais da nga war a ragal borom bi subhanahu wa taala, ndax jaam dong nga, jaam bu doyee di sax nag. Kon da nga war a ragal borom bi subhanahu wa taala, waaye di jëfee ay ndigalam ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne fooyu garab googu moo war a nekk nga am kersa sa diggante ak sa borom. Kon lépp looy def yow jigéenu jullit bi, war nga am kersa sa diggante ak sa borom, di ko bàyyi xel foo toll. Lépp looy def nga xamante ne mu ngi lay gis, nga ragal wala nga rus tamit def loo xamante ni neexu ko, di rus di ko moy, di rus di def mu lay gis foo xamante ni neexu ko, wala foo xamante ni da ngay suufe sa bopp, di dindi sa respect. Mbokk yi, ragal Yàlla su saxee ci xolu jigéenu jullit bi, day tax jigéen jooju de day farlu ci jàng, di jàng alquran ak méditation, maanaam di jéem a xam li alquran bi di firi ci tafsir, ngir mu mën a comprendre li Yàlla subhanahu wa taala di wax ci téereem bi. Jigéen jullit bu ragal Yàlla dafay safoo di def ay naafila ci bépp jaamu Yàlla, lu ci mel ni di woor lu bari, di saraxe itam lu bari, ak yeneen yi nga xamante ne ay xeetu jaamu Yàlla la. Waaye du jiital benn mbir ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Lépp lu ko àdduna dig, Yàlla dig ko, day jël lu Yàlla bàyyi fi lu àdduna, ndax Yàlla rek moo lay digal loo xamante ni moom moo lay jëriñ yowmal qiyaam. Mbokk yi, jigéenu jullit bu ragal Yàlla du def benn mbir lu dul ni dafa xam lan la ci àtte Yàlla yi, lan la ci sharia wax. Doo jëfe benn mbir aussi ngir doomu aadama fekk borom bi subhanahu wa taala kontaanu ci, comme niñ ko jàngee ci al Axdari, la taata li yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni la taata li maxluqin fi maasiyati al xaaliq. Kon mbokk yi, lii lañ leen andiloon ci waxtaan bi nga xamante ni moom lañ duppee ci sifaatul mar'a fil islam, mu nekk première qualité bi nga xamante ni islam sopp na ko ci jigéenu jullit bi mu jikkowoo ko, mooy mu bëgg Yàlla subhanahu wa taala ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, mu jéem a xam li diine jàngale, jéem a xam li sharia jàngale, jéem a xam li Yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran, waaye mu jéem a jàng xadis yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu mën a defaru ba defar société. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci waxtaan, di ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp, di ñaan Yàlla nopp yi dégg waxtaan yi ak lépp li nga xamante ni daf lay jëmee ci borom bi subhanahu wa taala mu nekk ay nopp yu wér ba mën a tàbbi ci xol yu laab tax ñu mën ko jëfe. Ki doon amal waxtaan bi di seen sœur, seen rakk, soxna Zeynab Cissé. Mbokk yi, lu dëng ci waxtaan bi xam leen ne suñu gàtt xam-xam la, ñu koy tub di ko jéggalu, waaye lu ci jub rek ci xéewalu borom bi subhanahu wa taala, di ko ci sant. Kon ñu yem ak yéen fii ba beneen yoon ci qualité yi nga xamante ni moom la islaam sopp ci jigéenu jullit bi mu jëkkowoo ko. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu wóolu.